Mbokk téléspectateur Diassigui TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu amati mbégte ak kontaan tey ñu déplacé wu ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy Thiès, ci koñ bi ñuy wax Kawsara. Tey nag ñu ñëw fi seet si fi benn sëriñ bi nga xamante ni muy Ibrahima Thiongane. Ñu fas yéene am ak moom waxtaan ci daara internat bi nga xamante ni nii moom moo ko yor, moom ak ñi mu àndal. Waaye balaa ñuy xuus si waxtaan bi, dañuy bàyyi ki nga xamante mooy Ibrahima Thiongane mu nuyu mbokku téléspectateur Diassigui TV yëpp. Bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi. Ibrahima, ñu ngi lay dalal fii si Diassigui TV.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, dafa am fuñ tolloon dama ñuy dugg si question yi, muy Yàlla dogal ki nga xam ne moo tabax daara ji, da koo tabax te Yàlla rek tax nag, mu jox ñu ko te Yàlla rek tax, séentu si benn dërëm. Jumaa jeeg fii yëpp moo ko tabax te Yàlla rek tax, mu yëkkati ñu jox ñu ko te Yàlla rek tax, séentu fi benn dërëm. Ñu ni bi ñu ñëw dañoo ñëw jaayante te Yàlla rek tax, toog fi xaar fi Yàlla. Biñ fiy nekk, yaakaar naa macha Allah am na ñu ko fekk. Sëñ Mansour mi daana ma fekk si mbaal suuf li lépp nekk fi woon. Fi laa daan yend ba ngoon, gerte caaf laa daan añee ba ngoon, ma dem attaaya ak gerte caaf. Mansour mii daana ma fekk, moom xam na li xew, am na lu mu fi xam bokk. Bon loolu jaayante moo tax ñu toog fi di xaar Yàlla. Ñi ngi sant Yàlla boog ba Yàlla fekk ñu fi, wala am na boog lu mu ñu fekkee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو عزيز رحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من حياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Di def ba sa waajur fekk sa jotaay, loolu sant Yàlla la. Waaw, xéewal Yàlla nag bu la ko Yàlla defaree, wa amma bi rabbika fa haddis, da nga koy santee Yàlla. Bu la defalee xéewal, da nga koy waxtaanee, muy xéewal suñu Borom subhaana bi mu ñu defal nii. Ah, ñuy jéem a góorgóor rek. Yàlla dogal biñ fi ñëwee, macha Allah, biñ jógee Kokki ñëw fi di nab nabi ci xam-xam, di nab nabi ba am fuñ nekk. Yàlla dogal sunu magum daara ñu wax ko fii, muy Oustaz Maxari Njaay. Biñ ko waxee fekk am fu ma nekk, ah, mu ne daa kenn na ma doy. Mu woo ma, ma gàntal, mu woo ma, ma gàntal. Mu ne ma: "Yow yaa ma doy de." Ma daal di bàyyi, ma wax ko sama waajur boobu mi ngi toog. Mu ne ma yaa ma, sama waajur ne ma: Yaa ma doy daw foor de, demal wuy ju ko, ñaanal ma." Ma dikk wuy ju ko. Biñ àndee, ñu ànd ba foofu ñu toog. Baay Ablaye Diouf, Imam Babacar Diouf a ngi toog, Tafsir Iba, Imam Babacar Diouf toog, Baay Ablaye a ngi toog, mbokk yu bëri ak seeda ye ña nga toogoon ma xëree fa. Bi ñu waxee, ma ne ko: "Man fu ma toog xaar Yàlla de mën naa ko. Fu nit toog xaar Yàlla, Yàlla dana la fa fekk."
Yonent bi fan la juddoo?
Makkatul Mukarram.
Nu baayam tuddoon?
Abdullahi.
Nu yaayam tuddoon? Ci wan weer la juddu? Ci ban bés la juddu?
Bisu altine.
Ñaata fan ca weer wa?
2.
Weeru gàmmu, 12. Fan la faatoo?
Madinatu Munawwara.
Ci ban weer?
Weeru gàmmu.
Ci ban bis?
Bisu altine.
Ñaata fan ci weer wa?
12.
12. Ñaata doom la am?
Juróom-ñaar.
Ñaataa doon góor?
Ñett.
Ñaataa doon jigéen?
Ñeent.
Góor ña kan ak kan la?
Abdullahi. Xaasu. Ibrahim.
Jigéen ña?
Aminatu. Roqaytu. Zeynabu. Umu Kalsum.
Jazakallahu xayran.
Bon, man moom sama kàddu bëri, xanaa man lañ, Yàlla moo ma nattu rek ñi jël njàng alxuraan bi teg ko sama loxo. Sëñ bii di Oustaz Niang moom moo yore wàllu xam-xam bi. Kii di sin njaati gi muy Oustaz Ibrahima Congaan. Turu daara ji dëgg na mu ngi tudd daara alxuraan Tafsir Ibrahima Diouf fii Kawsara Fall wa maa hawlaha. Ñu ngi ziar mbokk julli yëpp. Ñen lañ jox wàllu alxuraan bi, bon, boo yu fi tëri alxuraan nii, ñun ñëpp ñoo leen jàngal. Ak keneen Papo Congaan, Ibrahima Congaan, Abdoulahi Niang, Oustaz Ibrahima, Oustaz Abdoulahi Niang. Xale yi fi jàng xam-xam yi tamit, ñoom tamit dañuy bëgg a wàcc. Xam naa lu après dina ñëw si kàddu sëñ bi si kanam. Waaye ñun suñ kàddu yëpp daal mooy di ñaan mbokk jullit yëpp, lépp luñ am si jàppale daara ji rek, daara rek, daara ji gën nañ, soxla nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi ñaan mbokk jullit yëpp, ndaxte lépp dafa seer, rawatina jamono bii. Ñi ñaan wàllu ku si nekk rek, loo am loo yëkkati pour dimbale daara rek, daara ji tàllal nañ la sa loxo, tàllal nañ la sunu loxo. Lépp lu waaye di defal daara rek, ñun taxaw neen pour nga defal ñi. Ndaxte bëri na yu bëri yoo xamante ni sa sax Ibu dana ko leeral ci wàllu projet bi, waa ONAS, dundu daara ji, facture. Gisoo lii ma téye facture bi, facture 50 500 la woon, 50 566 francs moo nekkoon weeru décembre bi. Bi facture bi moo ñëw nii, tey la ñëw, mu ngi nekk 28 526 francs. Bon, loolu seer na. Te xam nga xale yi nii ku leen yor, il faut ñuy aajo wàllu set, rawatina jamono bi si wàllu feebar bi, da nga moytu noo man wàllu set, wàllu dund, wàllu koddaay, yooyu yëpp soxla nañ ko. Kon noo ngi ñaan daal képp koo xamante nii daal mën nañoo jàppale rek, jàppale waa daara ji, nga xam ne sa bopp nga defal. Ndaxte ku defal Yàlla moom, foog naa man xamila saalihan fali boppam, loolu la sëñ bi waxoon. Bon, ñu ngi ñaan mbokk jullit yëpp daal, ku mën a jàppale doomi daara yii, nga xam ni alxuraan ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan, bi ñu yeewu alxuraan la ñuy jàng. Ñu ngi ñaan daal mbokk jullit ku si mën a jàppale daal, nga gën ñee jàppale, jàppale tax foog naa boo jàppalee sax ñii sa bopp nga jàppale, ndaxte ñii ku leen defal Yàlla nga defal, ndaxte ku amagul bàkkaar nga yëkkati sa dërëm def ci moom, kon Yàlla nga jaayanteeg, te ku jaayanteeg Yàlla moom, Yàlla moo lay fayal boppam. Kon booy jàng alxuraan ak képp koo xamante ni tamit bëgg na fi indi sa doom, ubbi nañ la bunt yëpp, ndaxte lu fi am moom mooy jàng alxuraan ak kii mooy jàngalee xam-xam bi.
Daara ji nag yaakaar naa liñ ciy wax du bëri. Kama yamurru alal ixwaan, comme ni ko asatis waxee ba pare rek, yaakaar naa ñun suñ kàddu mooy kàddu gi gën a suufe ci daara ji, ndax ñun taalibe lañ ci biir daara ji, duñ fi usaas, duñ fi muallim, taalibe lañ comme ni fi yeneen taalibe yi nekkee rek. Waaye daa fekk ne suñu wareef rek la ñuy def ci biir daara ji. Gannaaw loolu daara ji nag yaakaar naa mi ngi sosu, mooy daara ju njëkk ji, le 15 6e mois 2014. Boobu nag yaakaar naa lii lépp amagu fi, mi ngi tàmbalee fële ci suuf. Ñi nekk ci daara ji di tëbaka daanu, di dajalaatu, toog di xaar Yàlla, di xaar Yàlla, ba Yàlla def beneen année mu gën di évoluer wu. Ñi demaat ba ci beneen année, le 19 11e mois 2018, Yàlla def ñu tuxuwaat, Yàlla yokkaat xéewal yi. Waaw, ndax Yàlla suñu Borom moo ne bu ma leen joxee xéewal ngeen sant ma, ma yokkaat ko mu gën a yokk. Te yaakaar naa ne sant xéewal yi Yàlla suñu Borom moo tax leneen li ñëwaat ci gannaaw ñëwaat. Gannaaw loolu ñuy doxaat ba jëmmi jamono di continuer di sant Yàlla, di jàpp ci li nga xam ne moom la ñuy Yàlla jox, di tëbaka daanu ba le 15 8e mois 2019 ci lañ tuxu ci fii nga xam ne moom lañ nekk actuellement nii. Gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanam kilifa yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu ak ci di leen ko bal. Ah, tabaarakallah, mu mel ni suñu kàddu mën nañ ci bañ a sori, ndax mën nañu wax li ci ëppoon solo yëpp oustaz Ibrahim wax na ko. Xanaa di leen nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi teew di waa télé Diassigui TV. Ñu nuyu leen, ziar leen, balu leen ak ci déplacement bi, ñaanal leen Yàlla fa ngeen séentoo ak yal na Yàlla àggale leen fa, yal na Yàlla barkeel leen, boole leen si télévision yi gën a mag ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah rabbana, def naa ni kenn deful ëpp solo lii dem reportage ci ëxlu alquran, kenn deful ëpp solo loolu. Te mu nekk la nga xamante ne bii, macha Allah rabbana, Yàllaa koy téyel boppam, kenn mënu koo xeex. Jéem nag mën naa faa nekk ba yàqoo ca, waaye jéem ko ba am ca ndam du am. Comme que nag jéem ko ba am ca ndam du am, buñ ko yobu rek ku ngemb woon ngir xeex alxuraan rek, ba nga tekkiwaat sa ngemb jàppat ci, ndax ba ngi dañuy wax ne taal bu Yàlla taal sànni sax ma tëgën nga daan da nga koy jéem a fay. Te alxuraan moom taal bu Yàlla taal la ba pare, Yàlla taal na ko ba pare, kon kenn mënatu koo fay. Da nga koy jéem a fay kay yàqoo ca fay ca yow, waaye moom kenn mënatu koo fay. Kon yàlla na Yàlla suturaal ñi koy taxaw, ñi koy jàng di ay gone yu ndaw, yàlla na Yàlla barkeel leen, màggal leen, def ko ci seen dënn, ñoom ñëpp ñu màgg ñu mokkal ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tabaarkal, mu mel lii nag dafa nekk chance su Kawsara Fall, ndax mën nañu wax ni jumaa ji ak daara ji chance su Kawsara Fall la, ndax programme bi mënoon na dem feneen, mais Yàlla dafa def sutura mu indi ko fii si Kawsara Fall. Bi ko góor gi soxlaawee ñëw yaatal ko def ko fii. Bi mu ko taxawalee ba àggal, avant jumaa ji dafa la oustaz Ibrahima Congaan jox ko ko, ci biir jumaa ji la nekkoon doon fa jàngale. Tabaarakallah, mu nekk loo xamante ni bii daanaka wéetoon na fa lool, boobu melul nii, boobu melugul nii, mu wéetoon fa lool. Daanaka ñu bokk na ci ña fa daan teew, daan ko wéetali yenn saay di fa teew ak moom, ñu fay yendoondoo yenn saay man nag ñun ak moom. Yàlla di barkeel di suturaal bu mu egsi fii. Yàlla na Yàlla gën a barkeel, gën a yokk sutura, ndax mën nañu wax ni toq toq rek moo gën yuréet, ndànk-ndànk rek ba Yàlla indi gën a yokk sutura ci barkeel sallallahu alayhi wa sallam. Comme li oustaz Ibrahima Sall wax léegi, mu ne Sëriñ Omar Sakhir la daan wax naan bu sañoon ku indi ndongo si moom mu sol ko alquran, fay sa ndey fay sa baay, nga dem bu leen gisante yow man xiyaam la. Moom de xam naa ni waxut lool de, waaye ma ngi ca yoon ba, ndax ku enn ci ndongom bi ñu mokkal, ndax jaral na leen sacrifice bu nekk nag, jaral na ko moom ndongom bi, jaral na ko sacrifice bu nekk. Ku am fulla ci ndongo yi la, ku am fulla it ci daara ji la, te ñun xam nañ ci dara. Kon yal na Yàlla barkeel ko fa mu éenee yóbbu tamit daara ji, yal na ko fa Yàlla eggale si barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu kontaan rek si yéen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla barkeel, yokk seen sutura, yokk seen teraanga, yokk seen jàmm. Ndax mu mel ni comme li ma wax rek, sa chance su Kawsara Fall la, ndax mag ñi dañuy wax ni sabaaru dugub fooy bañ ma ruusu bu ko fa sëpp. Alxuraan ji ñuy jàng fii chance su Kawsara Fall la, chance su Thiès la, chance su Sénégal la, ak daara yëpp nag. Waaw, chance su Sénégal la, ndax benn araful alxuraan kenn mënu koo fay kenn. Fii lu ñu fi def ci daara ji rek taxul ñu fay oustaz, taxul ñu fay leen. Waaw, xanaa kay barkeelu lay doon ak ñaan Yàlla, Yàlla barkeelal leen, waaye kenn mënu leen fay. Waaw, te man dama dégg benn mag di wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ci di ko jàngale. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaw, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ci di ko jàngale. Waaw, kon nag ñi nga xam ne comme yéen yéen a gën nag, yor li gën, am leen ful ak fayda ba bu leen kenn xeebal li ngeen yor, bu leen kenn doyadil. Moom daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla teg leen ci yoon, yoon wi ngeen tegul yal na Yàlla mottali leen, eggale leen si barkent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun daal kontaan nañ bu baax, ñaanal na leen Yàlla, yal na Yàlla yokk seen sutura, yal na Yàlla yokk seen teraanga. Tabaarakallah oustaz, comme ni nga ko waxee rek, xam naa am ñu jox suñu àllin incha Allah rabbuna mu daal di mottali kàddu gi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu ax, di leen balu ax. Ñu ngi leen di baalu waa Diassigui TV bu wér ci déplacement bi ak waxtu wi, ndax yombul. Di ñaan Yàlla seen télé bi Yàlla màggal ko bañ koy dégg fu ne ci àdduna bi. Fi ngeen ñëw foofu la. Mu mel ni tam man lii tax may jóg di wax en tant que secrétaire administratif, Parce que dañ fi am bureau fii, Yàlla def ma nekk secrétaire administratif bi. Jàngalekat laa bu espagnol fii ci INEFJA, fi ñuy tàggatee silmaxa yi. Mais li ma ni li tax ma yëkkati kàddu mooy social. Li ngeen def ni maanaam social la, ndax ku demoon télé bëggoon jàllale lii, dañ lay facturer. Ngeen déplacé wu ñëw ba fii ci heure bii bénévolement, wax dëgg Yàlla lu rëy la. Li tax ma ni fi ngeen ñëw foofu la mooy fii tam social moo fi am, ndax daara ji man samay njaboot fi la ñuy jàngee, ginnaaw bu ñu wàccee école fi la ñuy jàngee. Mais amul kenn ku mus ni weer dee na ba ustaas soññu ma ci fay, muy man ak samay moroom, ku fay jàng, ku fayul jàng. Kon nag ñooñu dañu yittewoo ñu jàppale leen, ndax ñaari mbir day benn mbir sax laay tax laay wax ni mooy tax nga mën a xam ni fii ay dongo nga fi, mooy ñuy jàng Alxuraan. Doo ci gis kenn ku taxawaalu ci biti, demuñu fenn. Bu ñuy jàng Alxuraan daal bëccëg wala 4 heures du matin ngay xam ni fii daara la, sinon buntu bi du ubbeeku. Yalwaanoon demuñu fenn, lépp fii lañ koy amee. Ba tax na kon nag day laaj ñi jàpp ci, waa koñ bi jiitu ci, ndax ni ko sëñ Mansour waxee, koom-koomu koñ bi la. Ki la ubbil li sa koñ, wax dëgg Yàlla deseelu la dara. Bu wéyee koñ bi waa Cees gi yépp, te comme nag wax dëgg Yàlla télé la mu nekk nag Sénégal gi yépp, ku dégg suñ kàddu daal xam ni daara ji yittewoo na wax dëgg Yàlla ndimbal, ndax ginnaaw li dongo yi joxe mu néew mu bari, leneen ñëw fi. Firnde bi mooy tuyau ONAS bi ñu fi bëggoon a dugal, bi ñu defalee devis estimatif rek 7 500 000 francs la. Te xam nga fu ay dongo nekk, comme ni ñu waxee, di sangu, di soxla set, fos yi lu mu baax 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 pour mu tenir day xaw a jafe. Ba tax na vidange dañoo sonaloon. Mais xam nga 7 millions 500 yomb la génne. Ba tax na aussi ñuy profité ci seen jaar-jaar bii pour lancer appel képp koo xam ne daal wax dëgg Yàlla, Yàlla war wërsëgal na la loo fi mën a def, nga def ko, Yàlla hamdu Yàlla fay la. Kon nag ñu santaat leen, gërëmaat leen, ñaanal leen Yàlla seen télé bi fépp fu ngeen bëgg mu egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Yàlla nañ ko dégg comme télé yi gën a rëy ci àddina bi. Ñuy profité aussi di ñaanal seen kilifa, di ko yónnee sant ak ngërëm. Jërë ngeen.
Santam di leen siyaare, di leen baalu àq, di nuyu nag fi Yàlla teg muy ustaas Ibrahima Congaan ak ustaas Abdou Niang ak ustaas Ibrahima Sall ak dëkkandoo yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne taxaw nañ fi taxawaay bu rafet. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Di leen nuyu yéen nga xam ne programme bi yéen a ko fi indi ngir xoolal ñu sunuy daara ji nga xam ne dañu bëgg mu am fu mu àgg. Ngeen ñëw fii pour yóbbul ñu ko foo xam ne kii ku Yàlla may wërsëg, ñu ñaan Yàlla mu def ci loxoom. Kilifa gi nga xam ne kii moo leen fi yónni, famille la, sun famille la. Sama doomu najaay la. Maamam bu góor ak sama maam bu jigéen ñoo bokk baay. Ibrahima Congaan mii maag papaam ñoo bokk benn baay. Maamam bu góor ak sama maam bu jigéen ñoo bokk baay. Yaayam bu jigéen ak sama yaay ñoo nekk ti doomi maam bu jigéen, ñoo nekk doomi baay. Xool nga boobu famille ni mu mel de. Ah, te bañ ko joxe daara métti woon na ba lool sax, ba xol yi xawoon cee kii, waaye tey ñun ñëpp xol sedd na, ndax sunu baay, sama papa dafa yoroon daara, papam ne ko nitu daara, Mu dugal ko ci daara ba Yàlla dogal lii, Yàlla jaarale ko ci moom. Kon lii Yàlla jaarale ci moom, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal fi njaboot yépp, Yàlla may ko njaboot gu barke. Di ñaan Yàlla suñ borom bi nag, daara ji moom dañu bëgg ku ci jàpp dëggantaan, loolu lañ bëgg. Ndax xale yi am nañ taxawaay bu ñu bëgg ñu gën koo taxawee. Njàng mi tubaarkalla macha Allah, Ibrahima ñoom taxaw na ca, Oustaz Sall ñoom tax, Oustaz Abdou Niang ñoom taxawaay bu mu mat sëkk. Ñi ngi leen di jàngal alxuraan bu rafet, Abdou ngi leen jàngal xam-xam bu rafet bu sell. Xale yi ñi ngi sangu, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, waaye nag dafa diis, dafa diis. Il faut ñu ñaan Yàlla jox borom wërsëg ñu jàppale ñu ci daara ji. Ku def sa bopp nga defal, ndax doom yi ñu fi nekk ñi suñu doom ak suñuy sët fi ne. Kon ku ci def rek defal nga sa bopp. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla na Yàlla télé bi moom, Yàlla na ko Yàlla yóbbu foo xam ne fii foogu leen dana fa dem. Nag li ngeen déparé dafa rëy, ndax xol yëpp sedd nañ. Bu xol yi sedd, Yàlla seddal seen xol. Kon ñi ngi ñaan yéen, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Xale, Yàlla na Yàlla def ngeen mokkal alxuraan. Yàlla ki nga xam ne ko moo fi teg, Yàlla na Yàlla may ko njaboot, Yàlla na ko Yàlla may njaboot te wér a wér a wér a wér, defal ñu ko, defal ko ñëpp ci daraja Mawlana Muhammad. Siyaara naa leen, baal leen ñàkk, nekk leen jàmm.
Am nit day gore ci côté bu ne. Boo amee na nga gore, boo ñàkkee na nga gore, ndax gor xaar Yàlla nag. Te dañ ne man sammata nabaata an batat, ku yàgg si teen bu ne baag dana la fekk si. Te jafeñ-jafeñ bu amee, fa inna ma'al usri yusran, bu metti amee rek nu neex la ngi ñëw. Waane jékki-jékki rek mu neex, déedéet. Nit day muñ, fu mu nekk na fa muñ, toog fa xaar Yàlla, ànd ak gor ak gore. Ndax gor, gore da koo jiitu. Nit dana nekk gor te du gore. Gore nag mooy lépp. Ah, ñu toog fi xaar Yàlla ba lii lépp fekk ñu fi, ñu tàmbalee fee si mbaar, dem ba mu yàgg si jumaa ji étage, dem ba mu yàgg lii lépp, comme niñ ko waxee, mbokk yi waxee, fekk suñu fi. Waa nag du njàmbaar, du ngóora, ndimbal suñ borom. Nit lu mu am rek na ko sante Yàlla. Du njàmbaar, du ngóora, ndimbal suñ borom la. Ndax maa fi gën a néew àlliwo. Waa nag lu Yàlla dogalaw, wa annal fadala bi yadillaahi yuuti man yashaaw wallaahu su fadli asim. Yàlla mooy jël ngëneel, xool lu ko soob mu def ko, lu ko soob mu def ko si ku ko soob. Bu ko defee nag ñun ñëpp dañuy bokkandoo nangul ko rek. Nangu cër dana tax a am cër.